Audu billahi min asheytaan irajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallama ala sayidina Muhammadin annabiyi lumi wa ala alihi wa sahabati ajmain. Rabbi ishrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma allamtana innaka anta alalimu alhakim. Waj'al kalaami rashidan wa murshida wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. Mbokk yi jàkkaarloog ñun, ñu ngi leen di nuyu, di nuyu mbooleem ñi nga xam ne ñooy saytu site bi, ñu di am waxtaan woo xam ne rek dañ ko bëgg a séq ak yéen. Mu doon waxtaan woo xam ne xëy na dana xaw a gudd as lëf, waaye mu am rek lu taxoon ñu bëgg a jublu ci waxtaan wi, te moo di ne réew mi wala àdduna bi, xew-xew yi daf fee bari, crise yi bari fi, kenn ku nekk it di wane loo xam ne jàpp na ne loolu mooy doon solution àdduna bi fi mu toll, rawatina fii ci Sénégal. Fii ci Sénégal nag mu am coow lu fi juddu ginnaaw coowul politique yi, wala boog mu àndoon ak coowul politique bi, te mooy ñuy wax ne Sénégal dafa laaj ñu tabaxaat beneen nit wala beneen citoyen. Mu am ñu ci yëngatu di ci xalaat. Loolu nag yóbbu nu ñu delluwaat ci sunu ndono pour xool ba xam ñun daañ ci mën a tànqe loo xam ne daañu ko mën a jox àdduna. Ndax xam ngeen ni àdduna it ay weccante xalaat la, àdduna weccante ay xalaat la, te suñu bàyyee benn xalaat rek di jàll te beneen buy wax leneen nekk fa, loolu mën na andi ay jafe-jafe. Loolu moo taxoon ma gis ne daal débat boobu daal man war naa ci am xalaat, te ñu baree bari it war nañ ci am xalaat. Waruñ koo bàyyee rek ñenn ñu occuper terrain bi di wax loolu. Loolu moo taxoon contexte bi nga xam ne ci la ñuy defee waxtaan wi. Kon mu mel ni itam waxtaan wi ni muy tëddee mooy dama bëgg a wax jafe-jafe yi nga xam ne moom la àddina bi wala bokk Sénégal, comme moom moo nu gën a jege, jafe-jafe yi ma ci seetlu. Su ko defee nag, ndax dama ragal ne balaa kenn wax ne nan tëggaat nit, day fekk nga wax feebar bi fi nekk ak jàngoro ji tax nga wane ne nit kii fi nekk awul yoon, danoo war a andi beneen nit, beneen façon nit. Loolu nag moo tax danañu waxtaan ci loolu, jafe-jafe yi, door a dugg nag ci tànk ci géej gu Cheikhul Khadim. Te bunt la boo xam damay wane ne ñun duñu xatal, dañuy wane ne njàngat bi ñuy def, ku nekk rek xëy na mën nga def njàngat bu mel noonu ci mag ñu baax ñi fi nekkoon. Waaye nag comme noonu Sëñ Touba lañu gën a jege ci di xam ay mbindam ak jege ko, loolu moo tax ci géejam la ñuy tànqee pour jox ko doomu aadama yi. Kon bu ñu ci ñëwee ni sunu gis-gis ci loolu mooy jàpp nañ ne moom andi nañ foo xam ne buñ ci delloo nit boobu ñuy wax ne moom lañ bëgg a tabax, dañu wan naka lañ koy tabaxee ak fu ñu koy tabaxee ak ñu koy tabax, ndax yooyu yëpp ay question la yoo xam ne war naa ci am. Kiy tabax kana, nu mu war a mel, mooy kan? Ndax nag nan tabax rek, ah waaw, kuy tabax nag, waaw, ci lan lañ koy tabax? Waaw, loolu yëpp defe naa ne ay question la moo xam moo tax damay jël ay xasaayid yoo xam ne bu ci nekk sax mën naa caa wax leneen, waaye damay comme dafa am nu ma bëggee wax andi rek, mooy tax xasida bu nekk dafa am nu tey jii lu ma koy tuddee noo xam ne damay wane ne lee ko tax a jóg, donte xam naa ya nekk ci biir ak yëm amul yëpp. Su ma nee Masaalikul Jinaan tey, du ma cee wax lu dul damay jàpp ne feebar yi newoon ci société bi Te Sëñ Tuubaa bi mu ñëwee fekk jamono jaxasoo ba mu daataan wax lenn, mu joxoñ feebar yooyu. Kon damay jàpp ne Masaalikul Jinaan bokk na ci li nga xam ne moo nuy may ñu xam feebaru société bi. Suñu jógee ci Masaalikul Jinaan, door a dem nag ci beneen xasida boo xam ne moo nuy may feebar yi ñi ko mën a faj ñu mel, ñu war a mel, ñiy tabax ñan lañ, ñiy faj ñan lañ. Bu fekkee ay feebar la, bu fekkee lu ñuy tabax la, kon tabax bi ñi koy tabax ñan la, bu dee feebar la, ñi koy faj ñan la. Loolu da ngay dem ci xuqa jàngat ñi nga xam ne ñoom ñoo war a mën a faj feebar boobu ak melokaan yi ñu war a amee. Soo jógee ci xoq nag, dañuy wan ne nit it ku ko bëgg a faj, bu feebaree ba nga bëgg ko faj, laaj na nga dugal ko foo xam ne dana méngoog maanaa paj ma dana ci jàppandi, maanaam daal ab clinique boo xam ne dalay may nga dugal ko fa ngir mën ko faj. Clinique boobu nag, jàpp naa ne mooy Matlabul Fawzeyni, mooy dëkk bi, mooy environnement bi, milieu bi nga xam ne ku bëgg a defar nit ku baax, il faut nga am milieu bu mel noonu pour am mën a am li nga bëgg. Waaye kenn mënta fekk rek barab bu la neex nga tabax fa nit ku la neex. Kon loolu milieu dafay lu am solo. Kon loolu ñu jàpp ne Matlabul Fawzeyni moo nuy wan loolu. Waaye soo ci biir Matlabul Fawzeyni nag, nga xam ne moo nuy wan dëkk beeg ñu war a mel ak environnement beeg yi fi war a nekk yépp, moo nit ki fi nekk nag war fee dund ba buñ ko tabaxee mu mel ni mu war a mel, mooy doon nitu Nahju Xadaa il Xaaj. Ku am ay nit ñu mel noonu nag, boo dee tabax di tabax, bu yàggee nga am société boo xam ne mooy tudd Matlabul Fawzeyni. Soo amee Matlabul Fawzeyni nag, dama ko def benn cercle. Doo mën a wax ne bii moo jiitu morom ji, mais jaawartu mooy fi nga xam ne ku fa àgg yaay mën a def Masaalikul Jinaan, yaay xam jàngoro ye, feebar ye, na mor a mel, ba nga war koo mën a wone, war a mën a wax it ña koy faj. Kon jaawartu moo féete kaw lépp, ndax kooka moom mooy ki jege boroomam, mooy ki ne jàkk boroomam, mooy ki xàmmee, mooy ki ràññee, ndax mooy ki fab tànkam teg fi Yàlla bëgg nga teg ko fa. Kon foofu mooy jaawartu. Kon pour bañ a guddal, ndax waxtaan wu xaw a gudd aslëf lay doon, tey dañuy waxtaane xëy na bu fi xajee ñaari tomb, donte tomb bu ci nekk tomb boo xam ne dana yaatu la. Yan feebar, lan moo xew ba tax ñuy wax yépp, ñuy wax nan tabaxaat nit? Nun lan lañ gis? Xëy na soo laajee keneen mën na laa wax leneen, waaye man soo ma laajee lu xew ba tax ñu war a tabaxaat nit, ban feebar a fi am, wala boog lu xew ba tax ñu war a tabaxaat nit, ban contexte moo fi nekk, économique et sociaux yooyu de, damay wax ne su ma ko sañoon a wax ñeme ko, damay wax ne Sénégal wala nitu Sénégal dañoo feebar. Loolu nag day baat bu xaw a rëy aslëf, waaye waxin la rek, ndax am na ñu wér ñu ne ci biir. Waaye nag ku wax baat boobu dañ la déglu. Boo ne nit, boo ne ab société lëm, ab société lëm, nga ne dañoo feebar, ku ko wax moom xam naa ñi ngi ko waxal dañ la déglu. Loolu nag li ciy gën a màndarga mooy mën nañoo wax ne dañoo nekk ci société boo xam ne léegi jikko yu rafet ak kóllëreek maandoog gëm Yàlla ak yu baree bari amalatuñ ko solo, ndax am na yeneen yoo xam ne nattukaay yu bokkut ak yi ñu doon nattee bu njëkk, li ñu doon wax jom, fayda, ngor, yooyu yëpp am na yu ñu ko weccee léegi, yoo xam ne ci la ñuy natt nit. Nga xam ne nit ki bu amul yee ma jëkk a wax yëpp, am na yoo xam ne su ko amee nu mën a ak nu mën a mel rek, nit ñi moom joxoñ ko ne moom la. Ab société nag yaakaar naa bu fekkee dem na ba yoo yi ñu xamoon ci mbaax, diine xamle ko, aada yu rafet yi xamle woon ko, Yu ca baree bari da ko woon ginnaaw. Kon loolu boobu société, jàpp naa ne société bu feebar la. Société boo xam ne itam li mu bëgg a tabaxee nit, bëgg caa jàngale, muy ngir wala programme bi mu tëral njabootam pour jàngal leen ci, yar leen ci, programme am la boo xam ne daf ko jëggaani ci bitim réew. Loolu ku ne xam na ne la ci ëpp jàngalu ko boppam, la ci ëpp waxu ko boppam, waxu ko réewam, waxu ko jafe-jafe boppam ak fa muy jaar, ak waxu ko démbam, lëkkalewul démbam ak tayam. Dama ne boobu programme, réew moo xam ne ci loolu ngay dox, réew mu feebar la, ndax ku ne xam ne dana jafe pour nga tabax nit kuy mën a tabax sa réew. Te loolu moo fi nekk. Njàng mu nekk, bërki démb rek maa ngi wax ak benn jàngalekat, mu wax ma ne ma am na benn école bu fi nekk boo xam ne ñu ëpp ci ñi man dara ci réew mi ak ñi fi doon dara ci dooninu wi ñuy xam léegi, te mooy nga yor nguur wala nga yor leneen wala nga yor alal, te yenn yar yi jiituwul ci yow, ñooñu tey ñi ëpp ci seen njaboot foofu lañ nekk. Ci nekkul France, yaa ngi ci école boobu, muy école boo xam ne France moo ko fi moom, suuf sa mu nekk waa Sénégal ko moom. Lenn ci jàngalekat yi, jàngalekat yi réew mi la ñuy jël jox leen, waaye saytu ga ak programme yi ci ëpp lépp ci programme France la. Waxuma nag sax programme bi nga xam ne mi ngi ci réew mi te jara xoolaat, waaye loolu sax dafa am ci réew mi, nga xam ne mën ngaa wax ne élite bi ñuy defaraat ëllëg, ñooñu ci noonu lañ leen di préparé waat. Muy lu doy waar loo xam ne nii mooy wane ne ëllëg lu lëndëm la ci wàllu googu, ndax jàng dafay lu am solo ci nit. Beneen bi ci des itam mooy réew moo xam ne li ëpp ci ay luwaam da koo jëggaani ci bitim réew, dëppalewu ko ak réalité réewam ak boppam ak démbam ak tayam ak histoire am ak diineem ak pas-pasam. Damay mën a wax ne kon moom réew itam feebar do weesu na, mënta weesu foofu, ndax loi boo xam ne kañ ko xalaatal ba tëral ko ko, daa am histoire am, am démbam, am psychologie, am sociologie boppam, yooyu yëpp tax ñu tëralal ko yoon yooyu. Yow nga dem rek fekk nañ ko bind, nga jëggaani ko andi. Loolu ku ne xam na ne mën naa andi ay jafe-jafe. Loolu yëpp moo jur nag fi ne nii tey ñu mën a gis ci réew mi ay bis bu set nga dégg xew-xew boo xam ne ku nekk da ngay dar sa gimiñ, ndax loolu kenn xamu ko fi woon. Ay comportement la ak i dérive yoo xam ne bu njëkk kenn xamu ko woon ci réew mi. Kon wàllu jikko yu ñaaw àgg na ci lañ doon liñ xamoon ci lu ñaaw xamoon nañ ko, waaye léegi dañ ci dolli yeneen mbir yu bees yoo xam ne ci lu ñaawaay ñaawaay boo xam ne moom kenn xamu ko woon démb ci réew mi. Kon yooyu yëpp di lu doy waar yoo xam ne nii yu mat a bàyyi xel la. Muy société boo xam ne nag dañ koo nax, tëgg ko ci li ñuy wax ay démocratie ak yu mel noonu. Mu mel ni moom itam loolu xalaat la bu ñu jëlee ci biir biti rek, dëppalewuñ ko sax, ndax mbir mën nga ko jëlee ci biti, waaye boo ñëwee nag yow nga méngale ko ak sa bopp. Waaye doo ko jël mbubb ma rek nañ ko ñawee rek nga ñëw sol, waaye da nga koy natt ci sa bopp bokk, lu ci ëpp nga dagg, lu ci jotul nga mottali. Waaye gis nañu ne xalaat la boo xam ne nañ ko indi rek noonu lañ ko doxal, amul luñ ci yokk noonu loo xam da nga naan lii nit ñu nit waa Sénégal ñoo gis ne ñoom seen réalité lii la laaj, ñu dolli ci lii, waaye dañ koy copier rek ñëw coller. Loolu nag li mu jur mooy, dama koy faral di wax ci élection yi jàll, da ngay dégg ñu naan waa Sénégal diw la ñu tànn, 65%. Ma ne ah, mbir moomu jar naa jàngataat, jar naa xoolaat. Peuple boo xam ne dañ ne mat na 13 millions, nga mën caa jël 13 millions yi, nga mën caa jël, mën a wax ne xëy na 5 millions rek ñoo ci bind woon ne nun danañ wote ji. Boo demee ba ci biir 5 millions yooyu, nga xool gis ne xëy na 2 millions yi ak lu topp lu tuuti ñoo ci jote wote ji. Yow mi ñu tànn itam nga door a am loo jël nag ci ña wote noonu. Waaw, ñi ci des ñëpp ana seen kàddu, ana ñu fu ñu nekk? Loolu yaakaar naa ne démocratie bii ñu wax ne ngi war na noo tontu ci loolu, ndax léegi ku ne ci réew mi rek boo wootewul rek sa yoon nekkatu ci, Wala amatuñ kàddu, wala waruñoo bàyyi sa xel, bàyyi xel ci sax lu la tax a toog, lu tax sànniwoo carte, ndax sànni ñàkk sànni carte rek warut am lu mu tekki. Yooyu yëpp defe naa ne mbir yooyu jara jàngat yoo xam ne nii day wane ne feebar am na, ndax loolu day may ñoo xam ne ñooy ne ci kaw ci wax ci turu réew mi, te fekk na waa réew mi ñoom tànnuñ leen, ndax la ëpp ci réew mi ñoom bokkuñ ci ña la tànn. Loolu di ay mbir yoo xam ne yu jara bàyyi xel la. Waaye nag feebar bi nag, mbokk yi, am na beneen feebar bu ci dolliku, te mooy day mel ni daal li ñuy wax sécheresse dafa am ci wàllu spiritualité. Réew moo xam ne ñetti nit ñu nekk wala ku nekk ñaari fan ak ñett nga dégg ci koñ ku am lu mu woote ak nu mu ko wootee, te saa su wootee mu am ñu ko wuy si, mooy feebar am na. Ndax loolu warut a mën a nekk. Ku woote ci koñ rek, lu mu néew néew, 100 nit wala lu ko ëpp ñëw wuy si la, loolu feebar am na. Te ci turu diine nga koy wax, loolu mooy wane ne am na lu xew, am na crise bu am. Ndax ci nit ñi la, ndax ci ñi taxawee diine la, waaye li mën a xew moom mooy am na lu xew. Ndax daal loolu wërta mën a nekk. Ku nekk xalaat boo fi woote ci diine rek ñu wuy si la daal wërta mën a nekk. Kon beneen bi ci des itam mooy réew mi daal gis nañ ne ku xool jamono yi ñu toll da nga gis ne violence bi ëpp na ci wax ak ci jëf. Ñenn ñi dañuy wax ci wàllu violence verbale bi, kenn xamul luñ ciy wax, baat yoo xam ne di ko wax ci nit, di dugg ci vie privée am, di jeex kenn ku ne ñu mën a wax lu nekk ci yow. Loolu yaakaar naa ne mbir la moo xam ne nii feebar mënu koo féete kaw. Mu des nag benn bi ci des, te mooy violence bi ci des nag physique bi, ndax bis bu set léegi nga dégg rey nañ diw, def nañ nangam, ñaawteef sàngam. Loolu société bu mu am dañu war a xam ne am na lu ko indi, am na feebar bu tax loolu am fa. Kon feebar am na foofu. Waaye dëkk boo xam ne itam lépp suñu ko sañoon wax dañ naan lépp ci naaféq la tege. Waaw, léegi nit ki day jaar fii, ñu dénk ko kees mu këppoo ko masalan, dem tuuti mu ñu tëj ko, wala sax duñu ñu génne ko fa mu newoon rek, sax kenn du ko tëj, folli ko rek, ñaari fan ñett mu yor xaalis booba. Ñu baree bari ci gor yi di daw di ko jëm si, di ko wut si, di ko joxañ naa ko yow la, fàtte fa mu jaaroon ak fa mu ko jëlee woon. Kon loolu buñ demee ba nga xam ne nit ki fu mu ko mën a jëlee, bu toogee ab diir rek ginnaaw am na ko, gor yëpp daañu wan di ko waat nekkaat ci ginnaawam, ñu di ko joxañ mu fàtte la fi xewoon, ña ko wër it fàtte loola. Loolu day wane ne am na feebar bu am, am na feebar bu am. Kon yooyu yëpp ci gàttal daal day wane ne Sénégal, ah, wax dëgg Yàlla, feebar bi bari na, dëgg la, ah kay, nit ñi moom mat nañoo tabaxaat, waaye nag ku leen di tabax, ndax ku leen di tabax? Mbokk yi, bu ñu gisee Sëriñ Touba moom bi mu bëggee tabaxaat, bi mu fekkee ab société te mu gis ci jàngoro yi te bëgg a tabaxaat, dafa am processus boo xam ne moom la jël, maanaam aw yoon woo xam ne ak gis-gis bu leer. La ca jëkk moom, ginnaaw ba mu defaroo ba noppi, la ca jëkk mooy mu wax feebar yi lan la. Boo ñëwee ci Masaalikul Jinaan, téere bu am solo la ci côté social, da lay wax jàngoro yi nga xam ne mën ngaa wax ne ci boobu jamono moo nekkoon ci société bi. Te li ci gën a doy waar nag, soo ko dee jàngaat da ngay defee ne xëy na tey jii la koy door wax, ndax lu mu wax rek da ngay gestu gis ko teg ci sa bët. Bi muy door a ñëw dafay fekk boo gisee mu naan nit ku ñuul ñuulaayam taxul xelam gàtt, dafa am problème bu am booba, mooy naar yaag tubaab yaag ñeneen ñëpp am na bët bu ñu doon xool nit ku ñuul, te loolu di feebar, loolu di injustice, di loo xam ne nii bokkut ak li Yàlla bëgg, ndax Yàlla dafa bëgg ñëpp yëg ni ñoom ñoo yem.
Waaye mel na ni loolu amoon na fi. Kon baat boobu mu wax, li muy gàtt gàtt, am na lu mu ci jublu, am na feebar bu muy junj. Soo gisee itam muy wax beneen baat boo xam ne nit ku ñuul ki itam demoon na ba jàpp ne moom it ginnaaw nag dafa ñuul rek, loolu la ko Yàlla séddee, moom amul cër ci Yàlla. Waaye bu ñu xoolee dañu gis ne bi mu wanee loolu ba noppi, nit kooku itam da koo xamal lu am solo, xamalit ki nit ñi door a ñëw, ndax nit itam pour mu am yitte doone rek li fi mag ñi baax ñi defoon doy na, kon jërëtu kenn di def dara, nañ yem ci loolu rek. Sëñ Tuubaa nanguwul loolu. Loolu moo tax am na baat bu muy wax wala bayit bu muy wax: wala tuxasis fadla rabbin qad ala. Kenn du ko jàng jàngee noonu rek, waaye da nga koy jàng jànginu mu def ci yow yitte, nga xam ne kat doone ah maam yi fi newoon ak baay yi fi newoon def nañ lépp, noonu nañ ko wattu rek. Waaye da ngay xam ne cër boo war a wut ci Yàlla bu mag ñi amoon, bu ñu baax ñi jiitoon amoon, waaye yow it war nga ko mën a am, ndax yëfi Yàlla du yem. Bi mu ñëwee itam, boo dégg mën a fekk lu wirdin, am na beneen feebar bu muy junj. Xam nañ ne ci histoire bari na fi ay tariixa yoo xam ne nii, wax dëgg Yàlla, ay mbir yu doy waar xew na ci seen diggante ci histoire, ci wane ñàkk a déggoo ak xeebante ak yu demee noonu. Ba léeg-léeg sax mën ngaa wax ne jaasi jóg na ci. Yooyu yëpp nag mu ñëw moom itam, moo tax boo nee fa kullu wirdin doo ko jàngee rek jàngatinu loolu mu wax noonu, waaye da ngay dellu ci ginnaaw xool jamono ba mu koy wax ak ya fa doon xew. Waaye bi mu ñëwee itam gis na ne feebar, ñaari feebar gis na ko: feebaru ku réer ak feebaru ku xam. Te léeg-léeg dañuy wax rek ne ñi feebar mooy ñi réer, waaye ndeke feebar it mën naa am ci ñi nga xam ne ñoo xam. Loolu moo tax mu def ci bayit yu gudd gudd yoo xam ne gëw ma ne daañu mën a détailler lépp fii. Bi mu wanee solo si nga xam ne moom la xam-xam am, wane ne lépp lu waay di def it na ko ci jiital, wane ne xam-xam moo gën sax jëf jëf ki, waaye donte nag balaa am njariñ la nga xam nga jëfe ko. Ba tax na gis na ne nit daa war a boole xam ak jëfe su fekkee bëgg na am tuyaaba wala yiw wu bari ci boromam. Gisit ne bu nit di def lu baax, la ci ëpp solo mooy jëf joo xam ne nii dalay jariñ, jariñ ñeneen. Su njariñ la baree rek, boobu jëf bokk na ci yi nga xam ne. Waaye nag mu kon loolu daal di leeral bu baax xam-xam ak fi mu ko teg. Waaye ca ginnaaw ba itam mu wax fi nga xam ne foofu nag fi la nit ki itam war a, ki xam nag moom it feebar yi nga xam ne am na ko, mu wax ko ko. Nee na xam-xam kat du caagee ne bu ci ñëw rek am njariñ, ndax léeg-léeg nit xam lu te fekk na daa bëgg ñu gis ko, ngis sa la tax, daa bëgg ñu ne ko yow la, da cee bëgg a puukare ci kaw ay maasam, da cee bëgg a wut àdduna ba jekku nit ñi ba mën a am li mu bëgg ci daraja ak alal. Nit it dana def wut xam-xam ngir bëgg ñëpp joxañ ko ne ko moom rek la. Nit dana ko def Yàlla taxul, bëgg a dundal réewam, bëgg a dundal ko suuf taxut, waaye bëgg rek ñu ne ko yaa fi raw. Nit mën na koo def itam bëgg moom rek la ñuy dégg, moom rek la ñuy gis ci tànt ya ak baas ya ak télévision ya ak yépp, ndax daa bëgg moom rek la ñuy wax, lu ñuy laaj moom lañ koy laaj, buñ laaj keneen. Loolu bokk na ci itam àgg sax ci ku ñu ne boroom xam-xam la, nga far ko noonu, boo mënee jeex ba gis sikkam nga wane ko ngir nit ñi wan ko ginnaaw. Loolu yépp ñenn ñi di xuloo, ñenn ñi di bañante, ñenn ñi def ko jumtukaay rek ngir am lu ñu bëgg, tànt bu ñu toog wala mbooloo mu ñu toog wala président bu ñu gis wala ministre wala keneen ku mën a doon, wëlbati xam-xam ba ngir def ko rek waruwaay pour am koom ci àddina. Kon yooyu yëpp Sëriñ Tuubaa wax na ci, waxit ne loolu yëpp dafa bokk ci yi nga xam ne Ndax da ngaa bëgg rek ñu ne yow la, da ngaa bëgg ñu rek yow rek la ñuy dégg. Yow rek la ñuy dégg jooju dem na ba nga xam ne am na mbir mu am solo, dama koy faral di wax, ñu mat a bàyyi xel, te mooy boroom xam-xam yi itam, solidarité bi ñu war a am ak cofeel gi ñu war a ëmbante. Mel na ni loolu feebar yii ma wax tax na da nga koy gis ne ba tax na léeg-léeg da ngay déglu ci boroom xam-xam yi, surtout léeg-léeg ci sunu yoon wi sax, yoonu murid bi, benn boroom xam-xam boo xam ne moo wax nangam, ñu ëpp ci nit ñi itam ci moom lañ ko déggee. Waaye da ngay gis koo xam ne mën naa wax ba wax loola te du nangoo tudd ka nga xam ne moo jëkk a wax loola. Te amaana ilmiya dafa am solo, te mel na ni ku nekk ginnaaw da ngaa bëgg ñu mel ni yow yaa fi jëkk indi xalaat bi. Loolu mooy tax kenn ku nekk da ngay dana néewaana ngay dégg kuy wax, rawatina ci ñim jamonoon teel wala ñi mu kii, waaye bu mënta jëli ku yàgg daal day far noppi, mel ni moom rek moo ko wax. Loolu defe naa ne amaana ilmiya laaju ko. Te itam bu ñu bëggee xam-xam yaatu, mooy kenn ku nekk la nga def dañ koy nangu, bu ko defee ku ne dolli ca mu jëm kanam. Waaye bu fekkee kenn ku ne da ngay indi dara rek, te la ngay indi koo ko mën a jëlee itam day mel ni yow yaa ko jëkk a sos, bu boobaa li ñuy wax taraakum maarif yi moo dul mën a am. Kon loolu defe naa ne ci mbir yi te taraakum maarif yi mooy xam-xam bu jóoru dajaloo ba mat nekk lu am njëriñ ñu ñëpp mën a jëriñoo. Bokk yi, bu ñu xoolee itam ci biir Masaalikul Jinaan, bokk na jàngoro yi mu wane mooy li daan xew ci lenn ci ñi ñuy wax ni mooy mutasawwifin yi. Am na ci ñoo xam ne sëriñ bi joxañ na leen, du caagee ne rek dafa ñëw ànd ak tasawuf, lu ca nekk rek mu ne waaw noonu la. Waaye bi mu ñëwee te fekk ne am na ay feebar yu ci nekk, dafa joxoñ feebar yooyu, wane loolu bokku ci. Waaw, wax bokk na ci yem joxoñ mooy am na ñoo xam ne dañuy wan ginnaaw jaamu Yàlla ne dañoo àgg ci Yàlla moo tax. Am ci ñoo xam ne nii jàpp nañ ne la ñu nekk daal moo gën jaamu Yàlla. Loolu yëpp sëriñ bi da ko joxoñ, wane ne ci feebar yi nga xam ne moo nekk ci société bi ci la bokk. Waaye bokk na ci itam feebar yeneen yi mu tudd, lu mel ni ay jëw, ay rambaaj, ay fen, ay farfarloo. Te yaakaar naa farfarloo léegi ñëpp gis nañ ko. Bu dee ci tarixa yi, koo ko bokkul rek, boo moytuwul, bu la Yàlla dimbalewul, nga doxe ci dox yi moo xam ne Yàlla, lislaam du ko gërëmloo, jikko du ko gërëmloo. Waaye farfarloo ci yëpp, waaw, ba nga xam ne day feeñ ci wàllu politique bi, ñiy wax ne dañoo bëgg réew mi sax, luñ waxin woowu yëpp boo ko toppee ba ci biir, farfarloo mën naa tax ñu doxee doxin woo xam ne du tee da ngay xam ne du bëgg réew mi, waaye farfarloo rek moo ko lal. Loolu defe naa ne kuy xool wàllu seenu ci politique bi, ci wàllu média bi, yooyu yëpp da nga ci gis ay mbir yu baree bari. Bokk na ci yu baree bari xeeb nit wala doyadal ko, rëy wala gis sa bopp, bëgg yow rek ñu dégg la, añaane ñeneen ñi. Yooyu yëpp ci ay feebar yi nga xam ne mënees na ko wax nag, ndax léeg-léeg dañuy wax jàngoro yooyu, waaye comme dañ ko miin a dégg, day tax daanaka duñ ko dégg, nit ñi duñ ko mën a xam lool lool. Ndax boo nee añaan, dafa jaadu woon nga dugg ci biir société bi, génne image yi nga xam ne yépp day wane ni ci image ci añaan la bokk. Te léegi dañ naan baatu añaan rek ñu daal di jàll, te fekk na laajoon nañu firi ko, xool yenn defin yi ak yenn waxin yi nga xam ne mooy firi añaan, ñu andi ko teg. Defe naa njàngale moom it laaj na léegi ñu gën ko dëppale noonu. Buñ nee rambaaj itam, ñu xool bari na luy tas réew mi léegi, te ci média bi la jaar wala internet bi wala yëpp, te yëpp kenn du ko boole ci loolu, day mel ni bokkul ci rambaaj. Kon yooyu yëpp ay mbir la yoo xam ne, waaye li gën a doy waar nag mooy sëñ bi ju fekkul rek ñi nga xam ne dañoo ne ca kaw, dañoo nekk ci suuf rek mu di leen joxoñ naan seen jàngoro yi, waaye daal siggi xool ci kaw it ñi ñu tuddee ay kilifa, lam ca gis ay jàngoro moom it mu wax ko. Am na ci nit ñi, nee na ci kilifa yi ñoo xam ne dañoo bëgg ñoom rek ñoo jiitu, rawatina nag jiitu goo xam ne nee na tegewul ci xam-xam. Moom daal nañ fi nekk rek, donte xamuñ farata ak sunna. Farata ak sunna bu la neexee nga tekkee ko neneen itam. Waaw, moom daal la ñu war a xam ba toog foofa daal xamuñ ko. Am na ci ñoo xam ne dañoo bëgg ñoom rek la ñuy joxañ, ñoom rek la ñuy wax ne ñoo fi ne, ñoom rek ñoo fi jëf, kenn jëful dara, ñoom rek la. Nit ñi wër leen, ñoom rek la ñu war a wër, ñoom la ñu war a joxoñ.
Ñoom rek ñoo fi jëf lu ñëpp, lu kenn war a joxañ. Loolu ci feebar yi nga xam ne Sëñ Tuubaa joxañ na ko, wane ne bokk na ci feebar yi nga xam ne dafa xew ci ñi nga xam ne ñoo kilifa yi. Nee na bu ko defee mooy waral coow lu bari li, lu ne nga nettali ko, lu ne nga wax ko, bëgg ñu ne daal dëgg-dëgg daal kii mooy kilifa gi. Nee na sax li ci gën a doy waar, am na ci ñoo xam ne dañuy àgg ci soo tuddee nit ku baax ci seen wet rek ñu mer, dañuy bëgg ñoom rek la ñuy joxoñ, ñoom rek la ñuy wax. Koo waxati tudd ko, joxoñ ko seen kanam, loola daf leen di mer, rawatina bu fekkee lu baax nga ci wax. Waaye nee na la ci gën a doy waar nag mooy soo dee wax safaan ci seen moroom yooyu ñi nga xam ne ay kilifa lañ ci ñoom, su boobaa nag dañuy mbég, def la xarit, def la waay, ndax dañoo bëgg daal seen ëtt. Xam naa loolu dañ ci buñ demee ci xoqa, waaye dañuy bëgg daal ñoom rek la ñuy tudd, dañuy bëgg daal keneen ku ñuy wax safaan lañ ci wax. Suñ demee ba xamuñ ca dara sax soo loolu bu ko defee. Nee na itam sëriñ bi nee na képp koo xam ne gis nga ko mu jàpp ne moo gën nit ñi rek, yow mi wut Yàlla moom wan ko ginnaaw. Kon nit ki soo jonjonteeg moom, xam ci moom ne kii daal jàpp na ne moo féete kaw nit ñi, sooy wut Yàlla moom teggil ko ko. Loolu la Sëriñ Tuubaa wax. Te nee na bari na ci kilifa yi ñoo xam ne foofu lañ nekk, ku ñu nekkal xeeb nañ la, ku duñ jëflante yow jëflanteeg ñu nawlanteel, waaye la ñuy jëflante yow mooy ku war a ne ci suuf rek ñu teg ñu nekk ci sa kaw. Sëriñ bi nag nee na ku mel noonu ku nekk da nga ko war a woon ginnaaw. Kon yooyu yëpp day wane rek ne yu baree bari la yoo xam ne mënees na caa wax lu baree bari ci biir Masaalikul Jinaan, yoo xam ne day wane jàngoro yooyu. Jàngoro yooyu nag mi ngi waat fii ci réew mi. Dafa mel ni warees naa xoolaat, xool yooyu bind mu jàngale ak feebar yooyu mu wax yëpp, ñu xool ko ci suñu bopp, jéem ko saafara. Ndax defe naa ne balaa nit a wax ne nanu tabaxaat daal, dana war ngaa wax feebar yi fi am. Sëriñ Tuubaa nag bi mu ñëwee, feebar yi ma tudd ci lenn ci feebar yi ma tudd yëpp moom la andi, wane ne mooy feebar yi nekk ci jamono te mu laaj ñu xool ko, identifier ko, xam ne mi ngi nii, bu ko defee ñu door a seet ni ñu koy faje. Kon mbokk yi, defe naa mën nañoo tey yeman yi foofu ci xaaj bu njëkk bi. Bu ko defee incha Allah ci jamono yi ñëw dañu delsiwaat indiwaat xaaj yi ci topp.